Sauté man daal jaaxal nga ma daal.
Waaw, xam nga.
Yow xanaa bi nga nekkee xale da nga doon fooyee ay kuddu ci noir ak yooyu, ay waañ.
Ay cën yu ndaw laa doon laa doon wut ay kuddu ci noir yu ndaw.
Non, et puis Yàq bu gaaw alfee ci gaaw, yàq bu gaaw rek, yàq bu gaaw, c'est-à-dire ci waxtaan mën naa cu. Yenn saa yi da nga koy seeti këram, waxtaan rak ragin cag mu cuwal la cu yàpp.
Mais noonu la, noonu la, ma ne ko noonu la. Bu ci nekk boo xamee temps de cuisson rek, Pape Cheikh, donc soxlawul ñu yàgg ci waañ yi. Parce que cuisine, c'est de l'art, yàgg nga di ko wax. Inspiration rek la, comme ni ñu andee tey ay croquettes brésiliennes yoo xamante ne pâte bi dafa xaw a spécial, parce que ci suba dañu jël lu toll ci 2 kuddu beurre Sofia. Tey dama daaji pot bu mag bi, potu 500 grammes, 1 kilo bi du moins. Donc ñu jël lu toll ci 2 kuddu beurre Sofia, def ko suñu casserole, def ci lu toll ci 250 millilitres meew, 250 millilitres ndox. Donc def ko ci poêle bi, ci sunu casserole du moins, def ci benn kuddu curcuma wala cumin lu ngeen am, def ci tuuti bouillon wala tuuti xorom tamit, ça dépend. Donc jël farine lu toll ci 300 grammes, sotti ko ci biir ndox bu tàng bi, maanaam ndox beeg meew bi la ñuy tàngal, sotti ko ci. Donc après da ngay am benn boule boo xamante ni moom laa amoon ci suba. Donc loolu moo ñuy servir sunu base moo xamante ni pâte bi nga xamante ni mooy defar croquettes yi. Donc deuxième étape bi moo nekkoon thon bi. Sofia, ku ne xam na ni day defar thon. Donc dañuy jël ñaari potu thon Sofia, moom tamit togg ko ak benn soble ak ñaari doomu laaj, def ci tuuti purée de tomate. Donc ba am texture tomate bi, thon bi nga xamante ni moom mooy nekk, mooy servir farce bi nga xamante ni moom la ñuy dugal ci biir croquette bi. Donc très facile pour façonner, maanaam genre croquette yi ñu gis fi. Da ngay jël pâte bi, jël thon bi, maanaam jéem ko tëj ci biir, maanaam jéem ko emprisonné ci biir pâte bi.
Emprisonné.
Waaw, dañ koy emprisonné ba nga xamante ni du feeñ, parce que soo ubbee croquette yi, maanaam coxinha yi.
Waa doone dugal rek ay emprisonné yooyu daf ko jar.
Waa dugal, waa dugal ci biir. D'accord.
Kon yow lii kaso la.
Kaso la kay, dañ leen emprisonné.
Non mais Kii moo ëpp, tu exagères ah.
Dañ leen emprisonné pas.
Ay prison lu ci yoonu lekk.
Yaa ngi nii, gisatoo ko, xam nga dañ ko emprisonné ci biir.
Waaye ndaw kaso bu tàng te xat.
Donc Surprise.
génne. Ndaw kaso bu tonwee.
Donc surprise lay nekk.
Kaso ton.
Gis nga mu nekk genre boule yi nga xamante ni da ngay jël, dañuy jël après ndox bu sedd, Pape, ndox boo xamante ni dañ ciy dugal glace. Donc tremper leen si biir au lieu ñu koy def ci maanaam dañuy jël beignet, genre beignet yi mën nañu ko wax croquettes yi. Donc dugal leen ci ndoxu glace bi, maanaam ndox bu sedd bi, suñu paree.
Je comprends maintenant pourquoi sànq meruloo.
Waaw.
Parce que bi ngay defar sa pâte yi.
Dafa tooy.
Bijou Ndiaye tuur na fa ndox. Après t'as rien dit. C'est parce que donc waroon a dugal ci ndox mu sedd.
Waaw, dañ koy dugal. Donc ñoom ñëpp fi la ñu waroon finir.
Parce que bëri nga histoire, xeetu bëri histoire boo xamante ni bëggoo kenn ko yàq sa yëf.
Wallaay Pape, bëri histoire. Wallaay Pape, bëri histoire, bëri histoire. Donc ñu jël ko, pané ko. Xam nga en général da ngay gis bu ñuy def panure bi Bu ñuy def panure bi à l'anglaise, da ngay gis ne dañ koy def ci nen.
Bàyyi foofu ma may la 100 francs.
Après ñu def ko ci Ñu def ko ci chapelure bi.
foofu ma may la 250.
Mais bii dañ ko def ci ndox bu sedd bi, après ñu jël ko def ko ci chapelure bi. Donc daf ñuy permettre, Pape Cheikh, parce que lii dafa am Daf la ba di ma yóbbaale.
Bàyyi foofu ma boole la ak Cheikh Kanté. Déedéet.
Pape, présenté ko.
Kii de boo gisoon fi mu téye ba ma ko de bàyyil foofu ma teral la sax, da ngay yuuxu. Yow ne ci télé bi jàkkaarloog mag ñii di téye fu ko neex.
Waaw.
Ay tam kii dafa Filmer rek.
Dëgër na fit de, ma ne ko dëgër na fit de. Après ñu ñëw nag ci beneen Ci état bu saaf bi nga xamante ni da ngay teg sa dëwlin.
Téye ne.
Donc tëmbal ci sa ay croquettes, Pape, parce que boo déggee croquette mooy loo xamante ne L'eau froide, après ci chapelure bi.
Après avoir mis ça dans de l'eau froide.
Après mu terminer ci dëwlin bi, parce que soo déggee Capp mi ngoog, capp leen ko.
Bii de xanaa mooy capp leen ko, dina ma neex. Ci chapelure bi.
Donc waaw, soo déggee croquette mooy loo xamante ne dafa croustillant à l'extérieur, moelleux à l'intérieur.
Croustillant, croustillant. D'accord.
Donc après soo ko génnee, effet surprise lay nekk.
C'est-à-dire ci biir day bujje, day tooyee.
Day bouger.
Mais ci biti bi day croustillant, day croustillant plutôt.
Day waaw. Day croustillant.
Voilà.
Donc,
Bilaay Ngoné Ndiaye yàq na ma ci croustillant.
Croustillant.
Dugg ca boulangerie Paris ba rek mën a jaay ma mburu mu croustillant. Waa ji di ko xoolaat, c'est incroyable.
Donc dañ koy saaf lu toll ci ay 3 jàpp 4 minutes, Pape.
Waaw.
Donc seppi ko, mën ko déguster. Toujours bu ñuy faral di def friture yi, nañ koy teg ci papier absorbante pour mu mën a naan excès de dëwlin boo xamante ni bi nga xamante ni moom la ñuy faral di gis ci friture yi, Pape Cheikh.
D'accord.
Donc li moo nekk suñu ay croquettes brésiliennes. Mu nekk mu tudd ay coxinha.
Coxinha.
Coxinha, waaw.
Voilà, parce que dafa war a croustillant, moo tax ñu tuddee ko coxinha.
Coxinha.
Super. En attendant nga koy togg ba ñuy def télé achat.